Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu sama borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakanam ba ak képp ko méngoom. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyu bi salaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte di ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman tudxilu bihima sururan la yanqatihu xatta adxula aljannata bi raxmatika ya arxamar rahimin. Siixa bi dañ fa séene ànd ak yéen, muy siixa bu am solo, di julli ci Yonent bi gu am solo. Yow buur bi, yow mi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal. Allahuma dafa yor maanaam yaa allahu, te mboolem tur Yàlla yépp ñu ngi ci biir allahuma seen maana. Kon boo ne allahuma na ngay teewluwaale mboolem tur Yàlla yépp seen maana. Yàlla nga julli, julli gi Yàlla nag ci yonent bi mooy di ko kañ, ànd ak di ko kañ, di ko tagg ci amalul xalaa. Koko sun mooy sunu sang, gën sangu mi defi kii wommat mi defi. Koko nag mooy Seydina Muhammad. Na nga julli ci moom nag ak ñoñam ak saabaam. Julli ak sëlmal koo xam ne dana dugal ci ñoom ñaar mbégte moo xam ne du dog ba mukk, mbégte mu dul dog àddina ak àllaxira, ba keroog mooy dugg àjjana, xataa adxula jannata, ba keroog mooy dugg àjjana. Lii nag su borom maa ngi la ko ñaan ci sa yërmaane, yow mi nga xam ne yaa ëpp ñëpp yërmaane. Kon yaa arxamar rahimin mi nga bokk ci tur Yàlla yi gën a màgg, bokk ci yi gën, bokk ci yi gën ci yi ñuy tëye ñaan. Kon julli gi dafa boole màggal yonent bi ak cofeel ko ak yaakaar yërmaande yi sunu borom. Te xam ngeen ne julli ci yonent bi rek day waral jege jege jaam bi boromam, waaye day jege, day waral yëkkati ak daraja ak farsay bakaar. Kon bii daal dafa ànd ak ay teggin ak yonent bi ak yaakaar Yàlla ci yërmaande bi. Kon siixa bi siixa bu am solo la, bu bari ay yiw la, bu bari ngëneel la. Képp ku koy sikkar moom siixa bi day tax nga bëgg yonent bi, te bari li julli ci moom yonent bi màndarga bëgg bëgg la. Te ko bëgg yonent bi bu ëllëgee yéene bokk fi ngeen nekk, ndax almar'u ma'a man ahabba, nit ku ne ak kam sopp, ëllëgee yéene bokk fi ngeen nekk. Hadis bi rawaahul Buxaari. Ku bëgg a am, ku bëgg a mucc, sun borom wuñ say njàqare, nga am mbégte mu sax, del jàng ñaan gi. Kon danga am fa raaxatul xalb, noflaayu xol ak leer ak dënn ak dal ci àddina ak texe bu ëllëgee àllaaxira. Ko saxoo day waral lépp loo ñaan ñu nangu ko. Ba tey day waral far say bàkkaar, yëkkati say daraja, day taxa am yërmande sun borom sa mujj. Ba tey day yar bakkan, di tàmmal jaam bi ak toroxlo ak aju ci wetam. Day dindi stress moom ak njàqare moom salaatu gi boo ko dee sikkar du bare, day taxa mucc ci balaay. Kon daal siixa bu am solo mi ngi nii, comme neex ne ko sikkar 33 wala saa yoo jullee 11 46 66 92 ba 99 100 111 114, 129 ba 145, 158. Lim yëpp bu la neex ci si kër ba 1000 ba lim boo mën a saxal rek, lim boo am njëriñ la ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.